Ino kaynak yoon fa Yirim Jaga oxe na mota koore.
Yaay na may booba ino gayna yon ba Yirim Jaga oxe na mota kore.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta ye.
Ngar yo njaaɓe jaga geyo saas yon bambarje ongi jodaro ngadiam se na hoyta e.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta ye.
Njaɓe jaga geyo saas yon bambarje ongi jodaro ngadiam se na hoyta e.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta.
Asalaamaaleykum mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee ñu suivre sur Kewel Info. Du nuyu kilifa diine, kilifa aada yëpp, du nuyu sama sëriñ, notre responsable moral bu daayatul Moustarchidine wala Moustarchidaat, muy Seydi Mouhamadul Moustapha Sy, di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér, Yàlla aar ko, Yàlla sàmm ko. Du nuyu kilifa diine yëpp, di ñaan réew mi Yàlla na fi Yàlla def jàmm, di ñaanal ñi nga xam te ne ñoom ñoo tawat, Yàlla na Yàlla fëgg seen bopp, di ñaanal ñi nga xam te ne ñoom la caabi féete ginnaaw, Yàlla leen Yàlla génne ci barke Yonent bi. Di ñaan Yàlla gàmm gi ñu jëm, ñu dugg ci bisimilahi rahmaani rahim ak léegi ci alhamdulilahi rabbil alamin. Foofu laay profité rek, kon ni ma koy waxee rek, di félicité ki nga xam te ne moom mooy Abdou Aziz Aly Ndiaye. Kon niñ koy waxee rek, di ko ñaanal Yàlla, ndax à chaque fois day def loo xamante ni ñun ñëpp dañ koy rafetlu. Kon li may wax rek, ndax képp koo xamante ni rek bokk nga ci jàmbaaru Seydi Hadji Malick Sy, wala nga bokk ci famille boobu noonu, da ngay ñaan Yàlla li mu mën nga mën ko. Mais moom dañ koy ñaanal Yàlla rek, Yàlla na Yàlla yokk xéwalam, Yàlla yokk kàttanam, Yàlla yokk mën-mënam ci barke Yonent bi. Ndax franchement rien à dire, ndax fierté la ci li nga xamante ne moom mooy tarixa tijaan. En tout cas acte bi mu def wala bi mu defati, ñu ngi ko ci ziaraat bu wér a wér, di ñaan Yàlla léppam yokk, lépp loo xamante ni rek def na ko ci, Yàlla na am lu raw loolu ci barke Seydina Muhammad. Di ko wax nag, ñun am nañ fierté bu baax a baax a baax a baax ci moom. Tey nag ñu seet si ki nga xamante ne moom mooy Gackou 2. Lu ñu naan droit de réponse dafa am gannaaw ba ki nga xamante ne Laye Pythagore def sorti attaqué ko, ne moom bu ñëwee moo ko mën, moo ko ëpp doole. Mu nekk loo xamante ni combat boo xamante ni nag ba mu ci defee sorti, gis nañ ñu bari nag apprécier nañ kon. Li ñu wax rek, promoteurs yi nañ gaaw, ndax combat Gackou 2 Laye Pythagore war naa taxaw. Combat ku bëgg combat Gackou 2 Laye Pythagore, combat boobu gëm naa ni nekkul na combat boo xamante ni du yàgg, ndax ñaari mbër yëpp bëggante nañ ci li ma foog daal. En tout cas daal, ñi bëggoon combat Gackou naan combat am adversaire dafa jafe, yoon bi tijjeeku na, moom ak Laye Pythagore, muy Aziz Ndiaye Alburax, ah Baye Ndiaye mi nga xamante ni moom moo jiite Alburax, moom ñu ngi ko doon wutal adversaire, ah Assane Ndiaye ak promoteur yi nga xamante ni tey bëgg nañ combat Gackou moom ak Laye Pythagore. Loolu moom combat bu neex la, dañ koy bàyyi mu nuyu, ñu waxtaan ak moom. Ñu ngi lay ziar.
Maa ngi lay nuyu Fatma Dia, di nuyu Sénégal gi yëpp, di nuyu mbokk internet yi, di nuyu Thier, di nuyu bu baax, di nuyu waa Cité Barak, waa Guédiawaye gi yëpp yëpp yëpp, di nuyu 53 ASC yi nekk Guédiawaye yëpp, xam nga, di nuyu waa Pikine, di nuyu waa Kër Massar, di nuyu ñëpp ñi nga xam ne dañuy bëggee Gackou 2, di nuyu Sénégal gi yëpp, di nuyu ñëpp ku ñu seetaan, waaw.
Nuyoo bi am na solo, mais saison bi tëj na, li ci des bareetul. Man bilan nga may defal saison ren?
Waaw, ñun moom suñu saison ren moom, macha Allah, bëri nañ ay victoire trop. Yaakaar naa bu ma juumul nee nañ 39 victoire lañ am xaw ma, waaw, te bëriwuñu ay défaite, li défaite yi matu sax 10, kon bilan bi baax na trop, waaw.
Lan ngeen ci war a yokk? Gis nañ yéen, macha Allah, yéen génération bi ren, su ma juumul, yéen ñi nga xamante ni peut-être yéen a am tur, gis nga yéen ñëpp yéen a réussir combat yi ren.
Waaw, macha Allah, comme boo xoolee Sénégal kii école lutte Balla Gaye, ñu naan ñooy ténor yi yëpp, ñëpp daan nañ. Kon ñoo ngi sant Yàlla bu baax, di ñaan Yàlla ñëpp saa yu ñu bëree Yàlla di ñu may ndam. Waaw, Yàlla mën na ko, waaw.
Ñu gis ne école ba am na fa ay meilleurs lutteurs de l'année, mais ci loolu tamit tey meilleur lutteur de l'année, sélection bi ñu def, li ci ëpp sondage Modou Lo la gars yi ne tey bu ñu doon jox meilleur lutteur de l'année moom lañ koy jox. Mais loolu nan nga ko gisee, le fait que Modou Lo mi ñu choisir, yow nan nga ko gisee en tant que?
Ah waaw, mais c'est normal, Modou mooy roi des arènes. Modou tamit lim def yombul. Saison bii passé si la daan Boy Niang ak kii Ama Baldé. Loolu kooku bu nekkul meilleur lutteur ku koy nekk?
Même pas 3 mois.
Waaw, même pas 2 mois. Waaw, nga daal ci Ama Baldé ak kii Boy Niang, boo nekkul meilleur lutteur kenn du ko nekk, waaw.
D'accord. Ren am na combat boo xam te ni am nga ci surprise, wala combat boo xam te ni jàppoon nga ne nii la war a demee mu demee woon noonu, am nga ko ci?
Ren jii.
Combat boo xam te ni daf la surprendre.
Combat bu ma bett daal.
Combat bu ma bett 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 bett, non, bàyyi ma ko xel nag, bàyyi ma ko xel nag, non. Non. Xanaa combat Sa Thiès kii, waa kay Sa Thiès Eumeu Sène. Waaw, Sa Thiès Eumeu Sène moom yaakaaroo ma woon ni sa Eumeu Sène dina ko daan noonu. Waaw.
Yaakaaroo ko?
Non.
Foo ko teg?
Non, dama jàppoon ni Sa Thiès dafa war a daan rek. Dama jàppoon ni Sa Thiès day daan Eumeu Sène, loolu laa jàppoon. Sama xel, sama lépp, loolu laa jàppoon moo tax, waaw.
Balla Gaye Tapha Tine amoo ci mbett?
Balla Gaye Tapha Tine tuuti, ndax Tapha Tine man ku boo xoolee samay interview avant làmb ji, li combat bi demee yëpp waxoon naa ko. Waaw, waxoon naa ko, moo tax awma ci mbetteel, man xalaatoon naa loolu quoi. Waaw, awma ci benn mbetteel combat boobu.
D'accord.
Waaw.
Bari ñu ñëw sa combat ak Laye Pythagore, mais gis nañ ci en parlant Balla Gaye Tapha Tine dafa juraat actualité, sortie bi Aziz def. Nan nga ko def? Ñu gis ne Aziz heure bëggee yëngal day yëngal gém bi. Dégg nañ ko mu ne combat bi Bawol Bawol yi fu ñu dugg ñoom ñu duggaat, ñoom ñu doon fay sëriñ yi, Balla Gaye lañ doon liggéeyal. Loolu jur polémique, ah, coow li bari, mais loolu nan nga koy déggee?
Non, Aziz da leen di yëngal rek. Aziz xam naa da leen di yëngal rek, ndax comme li nga wax rek, Aziz moom bu bëggee yëngal game bi rek yëngal ko. Waaw, moom mooy loolu, da leen yëngal rek, waaw.
Mais gis nañ ñenn ñu bari sortie boobu dañ koo xawut a rafetlu, ndax neen combat bi jeex na, Aziz waru ci woon dugg, parce que loolu mën naa am benn mal kii boo xamante ne ba ci entre staffu Sa Thiès, kii Tapha Tine ak ñoom.
Waaw, mën na ko indi de, wax dëgg Yàlla loolu mën na ko indi, loolu moom mënul na ko bañ def quoi. Mais nag comme moom day yëngal rek, day mbalak, xam nga des fois mu mbalak mbalak boo xam ne gars yi duñu si d'accord. Waaw, mais tamit day mbalak rek. Man Aziz moom xam naa ni loolu waxewu ko pour yàq wala dara, mais nag nit ñi seen gis-gis am na ñoo xam tamit ñi ngi si Tapha Tine mën na ko bañ a gisee noonu, wala kenn si staffam koo xam ne boole nañ ko si wax mu gën mu bañ koo gisee noonu. Kon loolu moom waaw, ku si ne ni nga koy gisee rek.
D'accord, mais lu mu wax ci combat Balla Gaye ak ki nga xamante ne moom mooy Modou Lo, loolu yow tamit noonu nga koy déggee? Dégg nañ mu ne bu dee bu ñu amee promoteur bu tëgg Balla Gaye Modou Lo fay 150 millions, Balla Gaye moom day jël. Dégg na mu expliqué tey nit mënul may Modou Lo lii, ñëpp ne dafay xëccaat pour Balla Gaye.
Waaw, non, loolu seen xalaat la rek. Tey jii nii li mu wax, même boo faralee Modou Lo du neex dégg, mais dëgg la, ndax tey jii nii kenn du, ah, man de gisuma koo xam ne war na mën a jël 200 millions ñëw may ko liquide, may ko Modou Lo. Dafa bëgg a wax ni li mu bëgg a wax mooy lamb ji gagne-pain la, te tey même bu la nit di may 100 millions, yow nga ñëw ñaqal ko sa bopp moo gën a neex. Foofu lay waxee rek, mais man gisuma lu méchant ci côté boobu, non. Ndax Balla Gaye ak Modou Lo war même bu ñu bëree war nañoo mën a bëri cinq fois, six fois. Loolu ñoom ñaar ba pareeguñ pour bàyyi. Même bu fekkee leen dese bëriwul sax, war nañoo mën a bëriwaat. Même bu ñu bëriwaatul tamit dañuy bëri seen biir rek, ñoom ñooy mayante xaalis. Xam nga li ma la, Modou Lo même bu bëriwul ak Balla Gaye mën na bëre keneen, Balla Gaye même bu bëriwul ak Modou Lo mën na bëre keneen. Ku si nekk am ngay adversaire, te ñoom ñaar seeni làmb gars yi ñoo koy bëgg. Waaw, même bu ko Modou bëggul, gars yi ñoo koy bëgg, mais nag ci moom mooy choisir la, Modou Lo moom mooy choisir. Waaw.
Mais jàppoo ni sa gis-gis ba tey gars yi dañuy sóoraale Balla Gaye Modou Lo, est-ce que tey Siteu mënul réussir am lu mu am ci Modou Lo?
Waaye Siteu bu mënul woon daan Modou Lo dina jël avance am. Siteu mën na daan Modou Lo. Làmb ji koo mënul jël, koo mënul daan doo jël avance am. Gars yi kuñ mënul daan duñ jël sa avance. Siteu bu jël ko pour xaalis rek, mais da koo jël pour jël roi des arènes bi. Siteu champion la. Waaw, yokku na. Ku ko xool xam ne liggéey na. Surprise mën na am fu nekk. Waaw.
Kon Siteu nekk roi des arènes du bett?
Ah non, man moom du ma bett, ndax dafa jël avance am pour daan. Dafa jël avance Modou Lo pour daan ko. Kon tey bu daanee Modou Lo nekk roi des arènes du ma bett, non.
Dégg nañ tamit Reug Reug def ci benn sortie ne Ama Baldé su daanoo moom du bëre ak moom, mais loolu nan nga koy déggee?
Ah, moom mooy choisir. Ah waaw, loolu choix am la moom. Reug Reug bu ne Ama su daanoo du bëre ak moom, loolu moom ñoom seen kii la. Xaw ma lu ñu signé, xaw ma ban contrat lañ signé. Waaw, mais moom tamit na ñaan Yàlla daan, na ñaan Yàlla daan Boy Niang, waaw.
Kon li mu wax noonu mën na am ko.
Ah waaw, làmb lañ nekk di moom am na combat ak Boy Niang. Léegi Ama mi ngi war a bëri kële, man xaw ma lu ñu signé. Waaw, mais moom tamit na ñaan Yàlla daan Boy Niang kon. Ah.
Beneen bi mooy bala ñuy ñëw ci yow, gis nañ tamit Serigne Ndiaye def benn sortie dugg biir géej waaye ne moo mën Balla Gaye, moo mën Sa Thiès. Dégg na mu ne Aziz ni mu communiqué Day bëgg mu dugg day bañ mu dugg foofu ndax xam na ne ñi mu yor moo leen mën, day bañ a agsi. Mais loolu nan nga koy déggee?
Ah bon, bu ko neexee mu wax loolu, xalaatam la, gëm-gëmam lay wax. Serigne Ndiaye champion la, gëm-gëmam lay wax, li mu gëm loolu la wax. Waaw, mais nit saa yi bëreegu leen moom kenn mënoo xam ndax yaa leen mën wala mënoo leen. Ah. Waaw, non, egseegul si ñooñu moom, wax dëgg Yàlla egseegul si Sa Thiès, egseegul si Balla Gaye. Bébé Saloum mujjee daan, te boo xoolee moom Bébé Saloum sax jël bi ñu ngi laam-laamee sax mooy loolu, ndax même champion la nag, moom laa njëkkee, te esprit sport la, sportif la yor, te ni muy waxee noonu la war a waxee. Champion la, esprit sportif la yor. Serigne Ndiaye keroog bi Maguette Seck di bëreek kii Mbagnick, dañoo génn noonu, xam nga booy supporter Mbagnick nekk foofu di saaga yooyu, ñu nekk di jàppan, ñu jàppanteeg ñoom, mais dafa ñëw ba si man, xam nga, téye ma waxtaan ak man. Bu ko neexoon bañ ko see fekk. Moo jën keere yëpp ay champion lañ, ay nit ñu baax lañ. Xam nga ni muy waxee noonu war na ko waxee ndax champion la te dafa am fu mu teg bëtam te gëm-gëm lay waxee. Mais nag egseegul, non, egseegul, des na lu bëri sax, waaw.
D'accord. Fi may ñëw si yow nag mooy gis nañ Gàkku, mën nañu wax ni li gars yi di wax ñëpp am nañ combat ba mu des Gàkku 2. Gis nañ ni am na ay adversaires yu ñu déggoon ñu ne Gàkku dafa bañ Petit Lo, ñu ngi doon dox combat am ak Ahmed Dem, Gàkku mu bañ combat boobu. Lan mooy problème bi? Yow yaa bëggut a bëre wala promoteur yi choix d'adversaire nga am, wala yow yaa instant bi dégg Tidiane Faye tamit jëli naa ko, moom mu ne pare na pour bëre ak yow. Barki Dembo Ndiaye Laye Pythagore pare na pour bëre ak yow, Bour Sine pare ma. Yow yaay choisir ay adversaire wala ñooñu noonu bëgg a bëre ak yow, Gàkku moom?
Non, ñooñu ñëpp sama adversaire lañ. Ku si ne war nañoo mën a bëre, mais ça dépend si promoteur bi rek. Promoteur bi moom mooy xool lu ko neex, moom mooy yor xaalisam, mooy dem marché di nduggi. Promoteur bi moom mooy yor xaalisam di nduggi, kon bu demee moom mooy xool lu ko neex mu jënd ko.
Mais sa combat ak Ahmed Dem, combat boobu damaa déggoo ñu médiatiser ko.
Ahmed Dem combat la, ñi nga wax ñëpp ay combat lañ, man bañu ma si kenn.
Tidiane Faye.
Bañu moo ko, ñoom mënu ma leen a bañ. Tidiane Faye li mu def si làmb, combat bu neex la, combat technique, ku bëgg bëri bu rëy rek, ku bëgg bëri amateur bëri bu rëy, boobu combat boo ko tëggee di nga gis lu rëy. Waaw, combat la, yooyu yëpp ay combat la, ñooñu mënu ma leen bañ, ay suñuy grand lañ, ñu la yàgg leen a seetaan. Ahmed Dem bu muy bëre kii di ko mbot fii nii seen stade bii, suñu stade bii nii, mbalit laa dugg dem toog seetaan ñun. Kon ñooñu ba pare ba mu ko daanee man damaa yuux. Dañ leen yàgg seetaan, yàgg leen a suivre, suñuy grand lañ, suñuy lépp lañ. Ñoom ay champion lañ, def nañ si làmb lu nekk. Ñoom lu ñu def si làmb ñun defuñu ko si làmb. Kon tey ñoom buñ nangoo bëreek ñun rek, ñun fierté lay doon si ñun. Mais nag comme li ma la wax rek, promoteurs yi ñoom ñooy choisir, ñoom ñooy yor seen xaalis, ñoom ñooy xool li ñuy jënd. Moom ñoom bu ñu demee si marché bi ñooy xool seen dugg li ñuy jënd, waaw.
Bala maa ñëw ci Laye Pythagore, Petit Lo, Gàkku dañ laa fay xaalis bari nga rejeté combat
Kenn mësuma fay xaalis Petit Lo, fay ñu ma dërëm.
Parce que coow li bari woon na.
Si gisu ñu su bëri ñu ngi wax naan ay fay nañ Gàkku li muy day laaj lii ak day laaj lay. Petit Lo kenn benn promoteur ñëwul ñu waxaale ci, waxaale ma si ak benn promoteur, waaw.
Waxaale ci woo kenn. Kon la moo tax ñu ne yow yaa ko rejeté?
Am na promoteur, waaw, dama rejeté, am na promoteur yoo woo man la non, bëri ma ak moom laa leen wax carrément, waxaale wuñ, laaju ma ay millions de la, waxaale wuñ, egguñu sax si waxaale, dama ni ba catégorique laa leen wax, bëri ma ak moom.
Millions yi ñuy wax nag.
Non, dañuy comédie rek, dañuy comédie rek, non laaj.
Ke 20 millions yi ñuy wax du dëgg?
Non, du 20 millions, laaj ma kenn 20 millions, waxaale wuñu. Mais Papa Sow la kii lañu kii WhatsApp bi, dama jël vidéo bi mu doon wax envoyé ko yooyu ñuy mbalagante, ma naan ko waa fay ma mu waxuma comme waxuma damay dox sama combat ak yow kii de. Papa Sow doxu ko, man maa ko di, man maa koy mbalag naan ko fay leen ma 20 millions, affaire yooyu noonu. Message ne dama ko message man ak WhatsApp man ak Papa Sow, loolu war na viral, lu muy viral.
Ah mais 20 millions yi man dama ko dégg fu ne, dégg naa ko.
Non, Papa Sow message bi kii bi vidéo bi mu defoon naan man ak Petit Lo combat la, affaire yooyu moom laa jël envoyé ko dina di ko mbalak naan ko fay leen ma 20 millions di mu reetaan. Ma yow loo bëgg Yàlla lay jàmm, loolu kese lañ wax, amul leneen waaw.
Ma jëli barki démb Laye Pythagore mu wax si yow, attaqué la, boo ñëwee benn voyage la lay def, moo la mën, moo la ëpp doole, xam nga attaqué la comme pas possible. Laye Pythagore mu ne combat boo xam te ni combat bu neex, parce que nee na instant bi yaramam mooy xasan, Waa dëkkam ñoo koy laaj.
Laay kay yaramam daa xasan. Laay kay seetaan naa ko, laay kay yaramam daa xasan. Mais laay yaramam day xasan de, na ñoom moo xool ko rek, amul problème.
Mais réellement yow allure am instant bi ak fi mu toll.
Non, man damaa laay dawal sama yaram sax.
Mais dégg nga ñi mu bëre?
Gis naa leen, c'est dégg ma leen de, dama leen di gis, seetaan leen.
Seetaan nga ñi mu bëre?
Ah, seetaan naa combat moo sox moo jetli moo laay pit laay kii bi mujjee daan rax Modou Anta bi yëpp seetaan naa ko. Seetaan naa combat am yëpp.
Seetaan combat bi. Mais attaque bi mu def si yow, yow laay attaqué la nga nekk fi di ree. Xam nga.
Non, ay ree la ma def ndax laay bu ma attaqué ay ree la may def.
Ndax mu lay def ay ree?
Non, damaa xam ni maa ko mën rek.
Pythagore fa yow Thier kii.
Non.
Fan nga mënee laay Pythagore?
Laay moo la gën a xam ni maa ko mën.
Ci fan nga ko teg?
Laay fi ma ko teg rek, fi ma ko teg mooy gën ko fresh, ëpp ko doole, daax koo bëre, foofu laa ko teg.
Moom nee la moo la mën.
Non, day wax rek.
Ah, dégg nga ko, moom moo ko.
Day wax rek, loolu day wax rek.
Lay waxee comme na.
Xalaatam lay wax, xam naa daa bëgg combat rek moo def muy waxe noonu.
Est-ce que mos ngaa bëree ku mel ne Laay Pythagore?
Non, mosu ñoo bëre moom, mosu maa bëree ku mel Laay Pythagore.
Mosoo ko am ba nga daree bëre?
Non, mais bëre naa ak ñu ko gën a saf.
Kon Laay am na ñu ko gën a saf.
Waaye fuuf.
Waaye Thier wax na ci yooyu.
Laay am na ñu ko gën a saf fuuf, ñu ko gën a saf laa bëreel. Waaw.
Mais tey avance bi su comme que ñaar bëggante ngeen, moom bëgg na, mais tey est-ce que.
Mënu ma koo bañ ci làmb. Laay moo ñu jiitu su làmb fuuf, suñu grand la, te li mu def yëpp defuñu ko. Xam nga champion bu mag la. Laay moom mënuñu koo bañ ci làmb, waaw.
Mais Modou Lo Balla Gaye laa gisaat.
Waaw, Modou Lo Balla Gaye la de. Ah, Rock Énergie pa école de Balla Gaye Rock Énergie la ba léegi de.
Kii gaay nu Modou la, kii gaay nu.
Parcelle Guédiawaye la de, waaw.
Mais loolu revanche la nekk.
Ah waaw.
Combat bu nar a
Bu ñëwee ñu duma leen rek comme dab rek ah.
Est-ce que Laye Pythagore mi ma gis jàkkaarloog moom yeux dans les yeux, entraînement waa Jandeer war koo indi, waa Rock Énergie war koo indi ak Laye fi mu toll.
Jandeer man fa laa dëkk de, dama faa may mbokk de.
Jandeer loo fa am?
Jandeer tund Jandeer gi yëpp samay mbokk lañ.
Waaw, bàyyi sa texel yi ngay.
Wallaahi du caaxaan.
Yéen ñaar ku dàq bëri?
Maa ko dàq bëre. Laay maa ko dàq bëre.
Ku dàq xeex?
Man maa ko gën a ñeme, maa ko ëpp doole.
Du gis ko.
Non, laay moog laay bi mu doon bëreel sax, xanaa boo xoolee combat bi nga xam ne foofu xeex amu fa.
Laay du gis ko yow kooku dóor ko ba mu.
Foofu xeex amu fa.
Xeex amu fa.
Waaw.
Mu koy dóor ba mu daw.
Déedéet, moom. Laay goote xam naa laay goote sax man xawma ko combat bu xàmmee ma ko quoi.
Yow la tax nga ñeme Laye Pythagore?
Mais laay goote dafa doon duma laay Pythagore daan ko.
Ay waay.
Waaw.
Mais lu ko ñemee Laye Pythagore?
Non, laay di mag nga naan may kii laay goote, laay Pythagore di mag, laay goote da ko doon duma daan ko.
Mais Laye Pythagore suñu la ko joxee combat bi dina mat une minute.
Non, laay du ma yàgg ak moom, ñeme maa yàgg ak moom sax, kon waa Guédiawaye dañ may bàyyi. Laay Pythagore, laay Pythagore su ma doon bëreeg moom. Yow laay su ma doon bëreeg yow laay Pythagore. Combat bi bu matee une minute waa Guédiawaye bàyyi ma.
Prib dip.
Bu matee une minute laa la wax, prib dip, bu matee une minute waa Guédiawaye bàyyi ma.
Foo teg?
Sifflé, bu arbitre di sifflé may dox si kawam.
Mais foo teg li ngay wax?
Sama gëm-gëm rek, xam ne man maa ko mën rek.
Yow Laye Pythagore day contact ak Franc, di contact ak Gora Sock, di contact ak Modou Lo, Yaram Gueye.
Ñooñu ñi ngi fi lim ñëpp lijjantiwu ma leen sax. Lijjantiwu ma leen, ñi ngi fi lim ñëpp lijjantiwu ma leen. Bëre làmb fii si arène bi lijjanti mu si kuy tax ngemm si làmb. Billaahi wallaahi wa taala, bu caaxaan jeexee dëgg des laa la wax, làmb ji ñu tax ngemm si biir stade bii nii lijjantiwu ma kuy tax ngemm si làmb. Billaahi bon wax jee fi nekk rek, gars yi ku nekk gars yi dañ maa gën a réer làmmiñ rek, mais faale ma kenn si bëre de. Ñun dañoo màgguñu bëre de, dañoo nekk xale di bëre ba toll ni ñu toll. À bas âge lañ si nekk ba ñuy def ay CM2, ay 13 ans, 12 ans lañ nekk si école bi nii ba léegi. Ñun dara jaaxaluñ si bëre, ragaluñ kenn, waaw. Wax jee fi nekk rek, mais gars yi dañ ñoo gën a réer làmmiñ. Xam nga lëmbalkat yi dañ fay bëri léegi ak taaxuraankat yeeg taasukat yi.
Yéen Gackou doom yi tey lu ko
Non, dama lay wax rek, làmb ji léegi daa bëri ay taasukat ak lëmbalkat. Waaw.
Da cee bari.
Da see bëri de, ay comédien ñoo fi bëri, ay taasukat ak lëmbalkat ak ay kii, waaw, mais waaw loolu ñoo fi bëri. Moo tax xam nga rek bu léegi moom boo réyul làmmiñ, bëri bëri woo wax, nekkoo di comédie ak yooyu noonu, mooy loolu waaw. Laay li ma ko wax dégg na ko. Laay kay des na si promoteur yi. Waaw, na promoteur yi bëgg rek, bu bëggee rek moom du yàqoo si man.
Pour yéen ñu doon suivre sur Kewel Info, ñu daaloon ki xamante ne moom mooy Gackou 2 bu école de lutte Balla Gaye, Laye Pythagore, droit de réponse. Gackou 2 gis nga day rey cokkaas di reetaan. Kon nekk na combat boo xamante ni man nee na combat boo xamante ni suñ ko tegee bokk dina bokk ci meilleur combat yi, ndax ñoom ñaar ñëpp dañoo mën a bëri. Te Gackou 2 neen doo gis ku te man laay gis naa la. En tout cas dama la wax lan ngay tàggatoo, sama heure bu ma la soxlaa mu yomb si yoon.
Non, yow sama xarit nga, sama jigéen nga, sama nen nga. Maa ngi gërëm ñëpp, di gërëm waa koñ bu baax a baax, Pikine, Guédiawaye, banlieue bi yëpp, surtout Guédiawaye gi ma dëkk, di nuyu 53 ASC yëpp. Di wax ni tamit Laxale ak Jàmbaar, derby am na fépp, mais nag nañ non violence, nañ ay xarit lañ, jege nañ, ay mbokk lañ, ñun ñëpp jege kii nañ, dañoo booloo, dañoo jaxasoo quoi. Booy nañ indiwaat seen xel, non violence, ñu bàyyi xeex bi, xuloo bi. Jàmbaar ak Laxale benn la, que le meilleur gagne. Ñun Guédiawaye rek lañuy topp. 53 ASC yëpp suñu ASC lañ. Ku siy football, ñoom ñëpp, que le meilleur gagne, waaw.
Kontaan nañ.
Merci, kontaan naa bu baax a baax.
Ino.